Waaw, mi ngi noonu sama gars yi ñëpp, Choumi mi ngi leen di nuyu, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm. Et que j'espère bien que sama vidéo bi fekkaat na leen si jàmm. Encore une fois, may continuer di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu bëri sama gars yi, Choumi TV day ñëw di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série One Prod, you know, seen série Xaalis soo série Bété Bété jour mi génn. Waaw, kon képp koo xamante ne sama gars yi li ma def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi. Waaw, ñu at fi rek sama gars yi, ñu waxtaanee ko série Xaaliso. Série Xaaliso nag, guddi yi ñu ngi ci épisode 46. Ñu ci bëri si yéen xam ngeen sama gars yi guddi yi lan mooy suspense ci série bi. Soo leen duggee kër nu mu tudd waay ku ñoom As Diagne, gis ngeen ni épisode bi passé Khadija dafa ñëw rek dugg ci biir kër gi ànd ak ay garde corps am, dina am seen ñëw pour ne dafay récupérer Anta. Léegi nag man Choumi, je sais pas, xaw ma loolu nan lay demee, xaw ma dafay forcer Anta pour gars yi kidnapper ko yóbbu ko. Ah non daal, nan la nar a demee. Waaw, suñu génnee foofu, suñu demee kër Ndiawar Diagne, gis ngeen ni guddi yi Ndiawar Diagne xolam neexul, mi ngi dund benn jalousie bu métti, parce que xam ngeen ni que Buri Fall guddi yi mi ngi nomante, dañ koy waaj a marié. Waaw, muy nag une situation boo xamante ni c'est pas surprenant, parce que dafa bëri ay góor yu mel noonu quoi ci àdduna bi. Dafa bëri góor ñoo xamante ni bu ñu nekkee jigéen, you know what I'm saying, suñu demee ba séparé sax duñu bëgg génn ci vie am à 100%, ba tey day xaw am jalousie. Waaw, Choumi TV ñëwaat rek sama gars yi pour waxtaanee ko. Yëfeel mi ñuy seetaan vidéo yi Choumi TV, encore une fois di leen wax na leen sama gars yi, dugg leen ci page bi, ngeen abonné, ngeen support chaîne bi, ngeen activer cloche bi. Waaw, Choumi aussi di leen ñaan bouton j'aime bi. Xam naa ne ñu bëri si yéen, yéen a ngi ci. Chaque fois su ma dugalee vidéo da ngeen di aimer, da ngeen di commenter. Choumi TV di leen remercier ci loolu, surtout ñi nga xamante ne lu ci bëri su ma wootee da ngeen di teew. Waaw, Choumi TV mi ngi leen di bëggee sama gars yi. Aha, Choumi TV mi ngi leen di bëggee. Ñëwaat fi rek ñu waxtaanee ko.
Yow nag soo bëggee doomu jigéen te ngaa wax aana mu jural la.
Ma ne. Ah, loolu sa yoon newu ci, sa yoon newu ci loolu.
Ah.
Kon Khadija Cissé, yow li nit ñi di wax dëgg la. Yow Khadija Cissé, am nga fitu teg sa tànk fii si kër gi ak yow li lu ñaaw li nga def yëpp. Yow ak sa rusukaay. Yow may ñu suñu jàmm.
Cur gi jëm.
Sincèrement, kii ga dafa ñàkk.
Waa Anta Ndaw, Anta Ndaw, xanaa na moo woon sa yaay.
Kii Santul Ndaw, Jaañ la sant.
Anta, Anta, kañ nga ma gëj a gis nag Ndaw? Ah, xanaa boo ma gisee sax war maa mën a accolade ni ngay accueillir sa yaay.
Yow xam nga ni gis laa gis sama butit yi laa yemale. Khadija Cissé, mënatuma la supporter. Ñi ngi jooy pareeguñu nga ne dangaa sëy ak Amath Ndaw.
Anta, bu ma sëyul ak Amath Ndaw, ku may sëyal? Yow kooku mooy nekk sama amour d'enfance di nag yow tamit.
Bul jooy de. Bul jooy.
Xam nga ne wax dëgg fa Yàlla sa papa daf ma kaa noppalal.
Xoolal.
Papa jiitle bii daf maa noppalal.
Xoolal.
Ah damn, te li ci gën a grave mooy moom amul rusukaay quoi. You feel me? Yow depuis plus de 20 et quelques années ngay sëy ak góor, ci góor bi ngay sëy bi ngay sëy ak moom yaa ngi ko doon mooy quoi. Waaw, léegi tey nga dem ba sa doom bi màgg, nga ñëw tiim ko di wax wax yu ñaaw yi quoi. Ah, man de Khadija Cissé, man ni ama mën de, xam naa ni ñaaw nga
Ndax li ma bëggoon démb ak barki démb, fi mu toll nii ci moom lay fanaan ginnaaw. Wuy ma, defaral say bagage ñu dem.
Gis ngeen lii yëpp sama gars yi, Choumi TV day ñëw di ko waxtaanee ne yéen góor ñi il faut ngeen comprendre jigéen. You feel me? Lii lépp mës naa ko wax ne jigéen nga takk ko mu doon sa soxna, yéen ñaan ngeen am doom, taxul mu bëgg la. Jigéen mën na la sëyal 20 ans sëy bu rafet, déglu baax la ma la wax de, 20 ans mën na ko la sëy sëy bu rafet nag, di jigéen boo xamante ne ku la déggal la, di dox say waaw. Mais arki Seydina Muhammad, ci durée 20 ans yi ngi doon sëy, moom mi ngi lay mooy ci xel. Yow mosoo xam ni sax yow xoola soo ko daan jox plaisir yow lay gis, mais beneen góor lay def ci xelam. Mais jigéen saa bu continuer toog ci biir néegu sëy ba boobu rek, parce que dafa amul choix, parce que xam na ni nga bi bëggatul. Mais jigéen saa bu bëggee góor, yow nga ñëw takk ko, na la leer ni su fekkente ni ku góor gi dafa intéressé wu ci moom, sa sëy du ma sa neex. Lenn rek moo lay jàmmal mooy Yàlla dimbalee kooku doon góor boo xamante ni góor bu dem yoonam la, lijjanteetul loolu. Mais ñu ci bëri ci yéen, chaque fois boo leen takkee jigéen ba pare ngeen ñëw jëlee ko ci loxo yi beneen góor bu mu bëgg, na leen wóor ni ngeen ko bokk ak moom. Loolu moom na leen ko wóor, te lii moo koy prouvé. Lii lépp mosoon laa leen ko waxoon, lii ak takk jigéen bu am doom ak beneen góor ñooyam. Surtout yéen góor ñi nga xamante ne mosoo leen am jabar, bu leen marié ak jigéen bu am doom ak beneen góor, surtout su fekkente ne ñoom ñaar dañoo sëy pendant des années. Gis nga saa waay, ñaari nit bu seen taat yi miinantee du ñu gaaw a bàyyante. Te jigéen fu mu xay sëy, jigéen ku mu nekkal ba am ak moom doom, pour mu séparer ak moom, parce que seen traite dafa jaxasoo, ce sera trop difficile.
Ndax man Choumi ku mu ci déggal, bépp góor bu mësul am jabar, su fekkee mënoo am jabar laa mësul am jabar, bul marié jigéen bu mës am jëkkër, bul marié jigéen bu am doom. Lii mooy situation bi.
Bul jooy, defal bagage yi ñu dem.
Yow ku la doon yee Khadija ne la man dinaa ñëwaat say loxo, est-ce que yow di nga ko gëm? Tuur naa la àdduna ak àllaaxira.
Loolu nag Xanaa loolu war na laa doy nga dem sa yoon.
parce que yow doo nit ku baax.
Lii nii du waxu Anta Ndaw, waxu jeeg bi ci kër gi la nag. Waaye jeeg bi ci kër gi moom tawuma, yow mii it tawuma, te su ma la ne kii dama koy jël teg ko ci sama loxo bi, yow Asia war nga maa.
Fenn nga ko du laal. Loo ko laal
Jeeg bi lii la la yaree, jeeg bi lii la def ci yow, nii ngay accueillir sa yaay. Ay yow, jeeg bi li mu def ci yow baaxul de.
Sama yaay dans tes rêves. Yow man juruloo ma, amatuma yaay, beneen yaay laa am. Moom au moins li mu def ci man ci diir bu gàtt, yow mosuloo koo def ci man. Mi ngi may xiir ci lu baax, di ma defloo lu baax, di ma solloo lu baax nag. Sama jàng sax mosoo koo tal.
Kooku gor la, gor la, garmi la.
Ah booy mi man de mi ngi noonu booy, jigéen dañ koy tànn. Sincèrement sama gars yi, jabar dañ koy tànn. Mais Sénégal dañ ci gis góor buy xëbër xëbër yi nekk ci néegu sëyam di jaay kilifa. Yow sa jabar bëggu la sax, depuis des années mi ngi sëy, dafa amul choix rek. Barki Seydina Mohamed, su fekkonte ne am na opportunité pour dem sëy góor bi mu bëgg, wóor na Yàlla da ngay dem au frigo sax sonn.
Ay diree ko rek, mais ba wuyu ngir Yàlla yekkal añ bi. Bu fekkee da nga koy jaay aussi nga wax ma.
Mais de Père Moulay moo ñu woon waxtaan ak affaire.
Cey man paa bu gàtt boobu ba jàmm la.
Mais man waxuma dara, li ma jaaxal mooy bébé Nafi mi foo na de. Kii vrai seytaane la.
Ah eh.
Allez sama gars yi, jéem avancé nga di fii rek.
Xam naa li ma la wax.
Yow ku bëri du jëw.
Def Nafi garaaw na.
Waxu njël bi pour lan?
Xamoo kooku sax.
Indiwaat.
Père Moulay nee na dafa bëgg ñu nekkaat ci jàmm comme kër gi nu mu meloon. Wax dëgg Yàlla dafay mal placé trop pour man may yëkkati ndab di ko jox Nafi, yëkkati ndab di ko jox, bu boobaa du xam, dafay jaxasoo.
Jaxasoo.
Mais ñun ñëpp xam nañ yéen depuis le début, ñun xam nañ depuis le début lii mosul am ci biir kër gi ah. Mais depuis Nafi moomu ñëw sëy Jawar Jaañ ba léegi, yéen ci ngeen commencé dund yenn jafe-jafe yi quoi. Sincèrement. Sincèrement li ngeen di dund yëpp ci biir kër gi moom moo ko fi créé, moom moo ko fi créé.
Non may jaxasoo.
Jéem avancé.
Bët yi muy xoolee Mati Rose moom la lay xoolee.
Bët yi muy xool Mati Rose la koy xoole.
Nax nga sa bopp. Eh nday ndayu kenn la, man maay sa nday, mu neex mu naqari, maa la jur, maay sa yaay.
Génnal kër gi, yow amuloo rusukaay.
Anta Ndaw, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat, waaye yow xam nga ne yàgg-yàgg di nga dund man ak Amath Ndaw, loolu na la leer.
Fii de bis boo fi del si waatee, bis boo fi.
Yow defal ni nga laisser le passage.
Mais.
Yor naa ñu leen mën a duma de, yor naa ñu leen mën a duma de. Bu fi bat leen nekkoon xam nga du ngeen laal suuf, bat leen a leen mën, moo leen ëpp doole.
Asia, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat.
Fii bis boo fi tegoo tey ak ñëw dina.
Bisu xam naa ne namm nga ko.
Namuma la, namuma la. Eh bul jooy bu fi.
Oh man de, man lii kenn, man lii mënuma koo gëm sax. Mais est-ce que tamit li ñuy joué nii, est-ce que lii am na quoi? Est-ce que am na jigéen bu bonee nii à ce point? Nit ku sëy góor plus de 20 et quelques années, 25 ans lu teg, durée année yooyu yëpp yaa ngi koy mooy ak beneen nit. Léegi tey jii ñu dem ba secret bi feeñ, yow amoo sax rusukaay. Normalement yow da nga waroon laqatu, normalement da nga waroon sax génn réew mi, mais ñëw di dund ci société bi comme si c'était dara utul xew. Man lii mooma yëpp.
Kii looy la bëgg ngay jooy.
Oh boy.
Du ma jooy sax.
Bul jooy, boo jooyee da ngay ñàkk fayda.
Parce que kii mérité wul sama rangooñ, billaay du ma jooy papa.
Jaru ko.
Kii dafa bon.
Léegi sama gars yi avancé nga, non kii kay dafa yées nga naan ma bon.
Dafa ma
Mooy njël li ñu war a waxtaan. Soxna si dinaa d'accord mbir ndax yow rik rek nanga ci bàyyi xel.
Lan la loo bëgg?
Li mu bëgg dinaa ko accepter, mais ci benn condition. Lépp luy xew ci boo amee njël nag ma ko laaj, maa lay jox dépense ba ci xorom bi gën a ndaw nag ma koy laaj. Leneen nag lu ci xew man sama yoon new ci, yaa ma ñaan de, yaa ma ñaan.
Amul problème.
Ah dama lay wax rek.
Maa la ñaan.
Ba baax na, nangu naa. Loolu buñ ci demaat.
Ah bon?
Non, baax na, c'est bon.
Merci ci cër bi ma jox.
Nangul naa la.
Ci côté dépense moom tiituma la ci, xam naa ne gaynde nga te danga koy gérer yow tamit.
Baax na, loolu moom buñ ci waxati te ngir Yàlla ak yonent bi bàyyil ki may tuddal quoi. Man yow laa gis, yow laa yëg, sama yaay nga baal ma, dama koy fàtte.
Ah.
Ma yow mënuma ci dara. Yaa occupé sama passage.
Commencé di nga.
Surtout Ligue des champions bii nga ëmb bal bii. Ma war ko soulever jàmm.
Sama gars yi avancé.
Man yow laa tal. Demal nga yàkkal ma sama añ, ñu waxtaan ci man ak.
Avancé.
Waa ji ma romb ak digg ginnaawam, dama yaakaar ne ara ñaari Bombardier waa ji nganta na de.
Yow de bokk ak yow place erreur.
Daaw naal nag liw sim.
Bokk ak yow place erreur la laa wax.
Yaa ma njëkk a daw.
Man mi?
Waaw.
Yow man doon naa la koy daw.
Waaye Aras, yaa ma njëkk a daw fuuf.
Yow sa wax ju rëy ji.
Ah, man daw na ba fële sax taxaw noonu séntu gaay ba xam fële am.
Sama gars yi, kii nag moom liggéeyam soo leen xool, soo leen koy comparé ak da am série bete bete mun naa ni kii moo da am fuuf. Ah, sincèrement, série bete bete boobu moom war nañu beneen gardien quoi. Sincèrement war ngeen gardien quoi.
Waaw, ara daa sim tout droit laa def.
Oh boy.
Séntu dawee nii, waaw.
Am 150.
Daa daw dawalaat dawalaat ñu ataaya ji.
Yéen lan moo xew? Yéen lan ngeen ma yabe man? Lan ngeen ma yabe yéen? Lan laa leen indee fii? Ma teg leen fii sama buntu kër pour ngeen di ko garder, ngeen def lu leen neex. Nan ngeen bàyyi ba Khadija dugg fii ci kër gi def fi lu ko neex?
Jaay ñuy jéggalu.
Nii lañ leen di bàyyi.
Ñuy jéggalu de.
Man affaire fekkuma fa de, kii la fa fekk.
Waaye yow jële, yow mënoo di wax dëgg, yow nga ni fekku la fi.
Dama fa nekkoon.
Waaye ñoom bi ñu ñëw, yow dañu yoroon ay ngàndaay ak ay armée, lépp lañ yoroon, moo tax mënuñu leen a affronter. Loolu kese la, mais nekkul leneen.
Xam nga li ngeen di def nii moom laa du nangu. Toog fii rek teg seen ataay, topp toow leen kër gi bëccëg bi yëpp ataay ngeen di teg, garde wu leen bunt, garde wu leen dara di wax. Loolu nag duma ko nangu, na leer ci seen bopp.
Baas, man riposté na ma de. Man dama daw songa waa ji, kii moo ma dër. Ma bu doxu bu doxu, mu ne ma bal dem day laa rey. Ma ne ko bàyyi ma tay la ma bakken, mu ne ma jali bal dem, ma arrièreaat, moom moo ma wax loo.
Gis nga yow.
Yow man kii xaw ma ñoom ñaar
yow boo moytu fii laay tàqalikoog yow. Dinaa la dàq.
Man jog na ma ba kottante waa ji, kii moo ma dëral ne ma bal dem, bal tay la sa bakken. Man dama songa waa ji, waa ji dóor ma mbot, kii moo ma téye ne ma bal dem, ma taxawaat, moo ne ma bal dem. Yaa ne ma bal dem yaa ne ma bal dem.
Sama gars yi avancé de, man xaw ma ñoom ñaar
Do not get a consolidation loan until you see this.
Oh, boy. Hey,
Hey, Mario Lopez here, and if you're thinking about getting a
Topp nga ñeme lijjanti problème mu jàmbur. Gis nga lii sa yoon new ci, na nga maandu falaa yam ak yow nag.
Anta, Anta, yaa ngi juum de, yaa ngi juum. Gis nga sa yaay ji, lépp lum la wax dëgg la. Adduna bi nit du la bëgg mukk comme ni mu bëggee doomam.
Ah mais kii moom, yow kay nga ñëw ci biir kër gi ba naan da ngay régler ay problème de. Man seen jàkk bi ma jaaxal dama quoi. Mais yow yàggagoo ci biir kër gi sax, lu ne yaa ngi koy lijjanti. Kii de boo leen ko continuer bàyyi ko seen biir kër gi bi laay wallaay taalaay.
Gis nga taa ana nag.
Yow ñëw ko sax naan ngay wax dara ci Khadija, yow loo xam ci moom?
Amul benn problème, bëgg na ñëpp, doomoo na ñëpp, waaye Anta yaay kenn kese la, elle est irremplaçable.
Waaw, yow jugal fii, seytaane nga trop.
Ah yow mënoo nga dem defi sa liggéey te nga bàyyi ma, lan la?
Eh yow ngay simple mit naan rek doo ñëw ci biir kër gi nga liggéey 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 dem sa yoon, ànd ngay régler problème famille jàmbur.
Xam nga lu may bañ? Bukki bi ma matt mu matt la. Anta, man damaa teel a ñàkk sama yaay, mu metti lool, gisuma kenn.
Allez sama gars yi, ma avancé lii.
Tey nag yow tu as eu de la chance.
Kii du ko déglu quoi.
Eh bat leen fi la néew te mos ta laaj benn ngànnaay. Te kenn daawul dugg ci kër gi. Yéen a amul fulla, topp leen dara lu dul ataay ji. Xam nga nag yow, bis bu yi amatee fii laay tàggoog yow. Bu ñu waxee rek nga wax ba wër nit ñi, man yooyu yóbbu ma fenn. Xam nga lu ma la.
Waaye ñu ngi jégalu. Waaw, beneen yoon moom dootul amati. Ñu ngi
Na nga góorgóorlu, bul topp kii.
Jërëjëf, jërëjëf Baye.
Bis bu ma ñëwatee nit dugg fii ci kër gi te ngeen bàyyi ko mu dugg, dinaa ko digaaleeg yéen. Fii nag laa leen mujj a avertir, fii laa leen mujj a waxatee yéen ci buntu bi.
Match bi li may gën a jàpp rek, mais moom diggante ma Khadija dafa gaaw a yàqu sax. Sincèrement diggante dafa gaaw a yàqu. Ah Khadija dafa génn kër gi rek def ko ennemi léegi. Khadija fii la fi nekkoon di ko neexal, mu sangu ci ay piscine ak di naan ay boisson, di lekk ay banaanaam, mais tey mi ngi nii, xool leen ko lu muy dund. Man daal man ndigg bi jaaxal na ma. Man xaw ma kii ak daam série bete bete, xaw ma ñoom ñaar kat moo ci tane. Jéem a déglu lii.
Papa defalatuma dara tey, loolu moo waral Anta may dugg di mindaanu fu nekk, ma dugg fa pour mën a fay samay jàng. Yow.
Asi génnal néeg.
Man li ngay wax yëpp dama la koo laaju.
Man sa histoire bi kii kay mi ngi ñëw di nettali nit ñi ay histoire am.
Laajuma la ko fi mu toll nii, dama bëgg nga génn sama nekk.
Jàmbur bi, sëñ bi.
Sob nga maandu woo. Génnal fii, Asi.
Wax ma lu la neex, mënagumaa génn tant que parew ma li ma lay wax. Gis nga Anta, sama tante boobu, boo ko gisee doo ko sax foogee. Ñëpp yaakaar ni moo gën a yiw, moom moo gën a baax, mais dëddale na ma ak àdduna, dëddale ma ak samay nit, dëddale ma ak sama papa. Gis nga jamono ji kër gi mu nekk, moom ak samay doomu baay donga fa ne, ñi mu jur kese. Te Anta moytul.
Ay waay Asi, laajuma la.
Ay rek sama gaa ñama non Asi kii kay seytaane na trop. Man de Asi mi man jom.
Waaye sama yaay booy, waaye yaay namoon naa la de.
Ah.
Waaye yaa nekk nii.
Yow kay namoo ma.
Ah yaay kay namoon naa la nag.
Yow nga ne ma dangay dem sa lune de miel. Ma defe ne ay 3 jours ngay def. Waaye buri xanaa def nga de minimum 15 jours.
Yaay nag nañ waxtaan, man ak yow amuñu nëbboo lune de miel ba dafa neexoon kat. Man kay yow kay laa ci doon xool, sinon kon dama doon gën a prolongé.
Macha Allah.
Mais namoon naa la quand même.
Maa la raw.
Dama fay nekk yëpp sama xel bi jugul ci yow.
Dëgg.
Waa na sama papa nu mu def? Moom it noonu laa ko nammee.
Sa papa de dafa dem réunion. Xam nga moom bi mu retraité ba léegi ci yooyu rek la nekk.
Imagine.
Waaw, moo tax sax ma xaw a yéex a ñëw tuuti.
Waaw, xanaa tey nag moom di nga ma yendu.
Waaw.
Loolu moom j'espère que lijjanti nga ko tey moom, damaa bëgg nga yendu ma ndax dama laa namm.
Tey moom na sa xel dal, loolu moom lu ma programme la maag sa papa ba pare dafa doxi soxla. Tàggoog Njawar Jaay waxtu ma nekk bu ma jógaan fajar gi julli, dama lay ñaanal Yàlla may la borom kër gu baax ku xam sa valeur, ndax gis nga jigéen moom boo ko yoree dangay xam valeur am.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Te dama lay woyal. Sama lum-lum bee. Sama lum-lum bee ka neexire lum-lum bee.
Jaañ sa dugg si bi am na doole de.
Damaa kontaan. Li tax ma kontaan mooy jigéen woo ma benn yoon. Na fi satu man ba may dem ci suba.
Waaw.
Ma ne ba
C'est que man Ndiawar Diagne jikkoom ne neexuma quoi, barke Rasulullah. Man je man j'en suis sûr que ni lii muy incarné nii sax gëmu ko 100%, mais dafay jéem a fake comme si c'était dafa bëgg fàtte fàtte lu Buri quoi, parce que xam na ne instant yi Buri mi ngi dund àjjanaam. Léegi sûrement bëggul nit ñi di ko gis mu anday misère quoi, bëggul nit ñi di ko gis muy naqarlu. Mais intérieurement soo leen xoolee première réaction jour bi mu ko njëkk a yëg, da ngay teel a comprendre ne que kii affaire bi neex ko quoi, sincèrement. Mais lii nii muy def nii yëpp, man ci man dama gëm ni gëmu ci tous.
Ba ci kanam, ba ci kanam. Nga ne ma paa, ma geesu nga reer ma seenee jooju laa xam ne tey du ma mbégte laay wàccaale. Toogal.
Ba papa lu xew yow?
Toogal. Yaa ilaaha illallaah. Gis nga na fi sama conteneur yi ne woon ca port ba taw a génn.
Mooy yi ma doon wax fan yi.
Soble sax.
Waaw.
Xanaa xamoo ne fi ñu toll nii soble duggul ci réew mi.
Yaa ma ko doon wax nga ne ma soble léegi importation bi dañ ko bloqué.
Dañ ko bloqué. Léegi nag loola ci laa nekkoon parce que daa maanaam libéré def naa ci lu ne. Damaa dema dem ba découragé. Am tiitaange soble sa yàqu. Man daal sama tey laa toog ba mu yàgg tey suba rek. Sama téléphone daal di sonné. Ma ne allo, mu ne ma way Père Ndiawar. Ma ne ko kookal la? Mu ne ma man la waaja chambre de commerce ni ko waxati sax.
Ki la réglé loon papier yi.
Waaw.
Kii nga waxoon de lëy lëy.
Lëy.
Waaw.
Mu ne ma wax tonton Ndiawar enregistré sama numéro bi, yow dama lay woo rek. Nga naan ma kookal la, man la lëy. Ma ko lëy, ça fait l'occasion. Damaa am conteneur yoo xam ne génnut, kayit yaa ngi ak man. Mu ne ma envoyé ma ko. Ma dem ca place ba xale yi envoyé ko, mu génne conteneur yëpp. Dakate man problème mu départ laa amoon. Départ.
Léegi daf réglé loolu yëpp.
Départ ba la lijjanti. Yónnee ma kayit Ma génne lépp.
Waaw, produit. Ah.
Ren kay korité tabaski soble soo dégg soble Ndiawar Jaañ lay doon.
Yow papa lay mii bëri na dugg dugg de.
Torop.
Waaw, ba fu ñuy mujjee jëkkëru Buri la de.
Yow conteneur yi ëppoon sa bopp bi nii lépp la génne normal.
Ba fu ñuy mujjee Jëkkëru Buri Fall moom la.
Xam lu ma neex ci moom. Moo def efficace.
Man j'en suis sûr.
Maanaam moom waxam bëriwul. Dugg génn lijjanti.
Macha Allah, kon bu la Yàlla mayee ku mel nii Habib mii, sant Yàlla rek, lépp lum la mën a defal ci àddina ci teraanga.
Te gis ngeen sama waay, ñu ci bëri si yéen boo leen di seetlu di ngeen fi jàng fi benn mbir. Ñu ci bëri ci doomu aadama yi dañoo foog ni nit ki su amee xaalis rek di film yi mën na ko lijjanti lépp lu mu bëgg ci àdduna bi. Ñëpp xam ngeen ni Ndiawar Diagne pauvreul ci biir série bi.
Mais am na ay soxla yu baree bare yoo xamante ne xaalisam mënul tax lijjanti ko. Juste pour vous dire rek ne sama gars yi, xaalis du problème yëpp la mën a régler quoi. Sincèrement, mënul régler tous les problèmes. Ñu ci bëri nag ci àdduna bi jamono ñuy dund, surtout ñi nga xamante ne yoruñu, ñu ci bëri ci ñoom dañoo foog ne bu ñu amee xaalis rek seen léppay sotti, su ñu amee xaalis lépp lu ñu bëgg danga koy am, alors que mën nga am xaalis sax say problème gën a bëri.
Lu mu neex neex, lu mu rëy rëy, lu mu fort fort.
Mën nga am xaalis say problème gën a bëri benn.
Xoolal yow, bul beew.
Allez, jéem avancé lii man. Sûrement yaay ji da koy conseillé rek.
Bul naagu.
Lépp loo lijjanti ci réew mi muy jëm ci wàllu këyit, ci wàllu import export, woo ma, ma lijjanti la lépp.
Ah, macha Allah. Ah.
Man nag
Papa lay mii ah.
Ne woon naa dootuma collaborer te kenn ndax jiguma, waaye moom mii dinaa liggéey ak moom.
Mais mooy li ma la waxoon.
Waaye lii il faut ma liggéey ak moom.
Papa, nee naa la. Comme milieu bi nga nekk nii, ku ci ne.
Waaw.
Il faut nga wut ay nit yu am connaissance.
Mu solo.
Ay nit yoo xam ne dañuy mën lijjanti lépp. Yow dëkk bi sax lii la laaj, papa.
Nafisatu.
Dëkk bi loolu la laaj.
Commerce dafa laaj baraloo.
Ah papa nag yow.
Ah sa déedéet, maanaam Sénégal, àdduna bi lépp, boo amul baraloo doo dem.
Waaw, mais du Bralon lañ.
Man nag dinaa ko def sama baraloo. Mu ne.
Bralon.
Ba benn la rek, baraloo yépp benn.
Waaw, ba tey baax na.
Waaw, moom daal jàppal ne dinaa liggéey ak moom ndax wóolu naa ko, sama xol bi nangu na ko. Xale bi silwise na. Waxam bëriwul te jig na ma.
Papa, loolu laa la waxoon de.
Waaw.
Ba fu ñuy mujjee jëkkër
Mais yow fi mu xoolal rek lu dal sa xel. Man kii ma gis nii, waxoon naa la nga liggéey ak moom parce que yow mi nekk ci business bi di nga soxla genre nit yu mel nii.
Ba fu ñuy mujjee jëkkër
Nga añ ba suur.
Waaw.
Soo paree sieste.
Waaw.
Ma def la loo xam ne nag.
Waaw.
Yow li ma lay def xam naa doo ko wax sa yaay.
Yow loo bëgg laay def. Loo bëgg rek laay def. C'est très bien Nafi. Xam nga lu ma neex ci yéen? Ay saykat ngeen. Doo leen tas yaakaar, koo leen nekkal dalal xelam. Jërëjëf lum.
Comme jëkkër ju mel ni yow nag foog nga sëy, damay sëy ba dee.
Jërëjëf lum, jërëjëf lum. Ay lum lumi lum.
God damn, li wala ne man Ndiaw Diagne ni muy jaamoo xaalis dafa grave quoi. Yow kon sa kontaan bi yëpp, sa kontaan bi yëpp, maa ngi foogoon sax da nga ko doon jéem a masqué buri. Kon yow sa conteneur yi génnul woon génn tey, moo tax ngay jubilé nii ci kër gi. Man nigga bii ni muy jaamoo xaalis dafa maa yéem sax. God damn, bro.
Sëy rek la ñuy def, ndeysaan.
Yow soo xamoon kii lim lay waajal, soo xamoon kii lim lay préparé, j'en suis sûr que ni dina ruiné man.
Ma baal ma, sama téléphone mooy sonné de. Kan mooy woote noonu?
Assane.
Oh. Coucou Assane, comment tu vas?
Je vais bien, Mathieu. Alors yaa ngi ci jàmm?
Ça va super, maa ngi nii rek di ñàkk solo.
Dis-moi, est-ce qu'il y a une possibilité nga tourner ñu demain séquence yi, parce que planning bi dafa xaw a changé?
Oh, demain, ouais, d'accord, amul problème. Est-ce qu'on garde les mêmes textes?
Waaw, même texte yi la ñuy garder, ah, dara changé wul.
D'accord, du coup c'est les séquences dans la piscine ak sama jëkkër, n'est-ce pas? Sama jëkkër si théâtre bi, bien sûr.
Waaw, ak Mass, waaw, séquence yooyu la ñuy maintenir ba léegi.
Ouais, d'accord, ça marche, amul benn problème. Mais j'espère que Mass il va beaucoup mieux parce que xam nga fan yii dafa xawoon perdre poids tuuti. J'espère qu'il a repris ses muscles, sa masse, tout ça, parce que xam nga séquence bi foog mu crédible. Ba tane na bu baax.
Waaw, mais bien sûr, comme que ay séquence piscine la, waaw, c'est normal. Entraîné waat na, nekkaat na ci forme. T'inquiète, loolu du dara.
Ah, super, kon baax na. De toutes les façons, j'ai racheté des nouveaux maillots. Ils sont super beaux. Je pense que ça ira très très bien avec la séquence. Et puis en même temps, bon, c'est un peu le chouchou des nanas, lui, donc je pense que ça devrait le faire. De toute façon, suba je serai là, Inch'Allah. Merci Hassan, à demain 8h.
Sincèrement, Omar Diagne, t'as même pas compris jigéen bi. Yeah, c'est que jigéen bis boo ko defee benn affaire bu ko metti, booy bala amuy giif lu ci bëri, népp lu mu mën a def naqaral la, lépp lu mu mën a def ba rendre la malheureux dina ko jéem quoi. Sincèrement ni que nag da nga passé à côté, ah, ak lu mënti xaw bul ko fenn, mais ñëw man la saawaay bëgg masquer li nga def ci journée bi yëpp. Ah waay, sa waay, lii yëpp yow yaa ko teg bopp de.
Mais yow, man yow man maa déggul séquence piscine nga wax.
Oui, Omar, il est où le problème?
Wala xanaa nekkul yaa ko joué ndax.
Bah si, bien sûr.
Waa sama rakk ji, ci loo nekk nag?
Ci namm naa la de.
Maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm? Ah, Moom bàyyi ma waaye, xanaa gisoo sa bopp yaa.
Waa yaa ngi fi di jonga ma rek. Du ma la sax faale. Waa ana yaay joor?
Yaay joor a nga fii.
Xam naa mi ngi fi di doy waar.
Ay yaay joor, kër ga daal xoolal Ni nga ko bàyyi woon.
Mbaa du noonu la mel ba léegi?
Dara changé wu ci.
J'imagine.
Waaye yow nag sa jongo ma lan la, yaa ngi toog di sëy sëy.
Gis naa la, gis nga sa bopp.
De instant bi da nga Dolli ñeex.
Yow laay jàppale. Non mais sincèrement, yow laay jàppale.
Macha Allah daal.
Ani kii, ani Seydou, yaa ngi koy toppatoo?
Yow Seydou ngi fi, mu ngi si jàmm.
May waaye man sax du ma la laaj ndax wóolu naa la sama rakk ji, yow xam naa ne loo def a gën loo deful.
Ay waxam de, xoolal moom moo fi indi woon sax.
Ba jàmm.
Ma bëggoon ñu waxtaan ci. Ndax buri boo gisee ma déplacé wu ñëw ba ci yow di wax ak yow, danga maa mës a jàppee comme sa rakk. Te it danga maa yàgg uuf.
Waaw, man de Fii quoi ci kër Buri Fall bi.
Te sama jàmm rek nga bëgg. Buri, Seydou sonn na de. Te yow xam nga ne depuis mu jóge ci entreprise bi ba tey Seydou jàppul ci dara.
Ok, sûrement da koy jéem a wutal liggéey quoi.
Wax dëgg Yàlla, dem na ba dugg sax ci ambulant, mais dara sottiwu ci. Am na fekk Njawar Jaañ problème ba dem ak moom ci yoon.
Ah bon, kon.
Kon ba fu ñuy mujjee tamit mun naa am ni jëkkëru Buri Fall bi tam mën na ko jàppale, ah, parce que nigga bi ni ma ko gisee noonu, nit ku bëri dugg-dugg la. You know what I'm saying? Nit ku bëri ay opportunité la quoi. Sûrement mën na ko jàppale tam mu am liggéey. You know what I'm saying? Léegi bis bu jàppalee Seydou moom ba Seydou am liggéey, léegi bu fekkente ne moom mooy dimbali Njawar Jaañ noonu ci ay këyitam ak yooyu, léegi bis bu Njawar Jaañ demee ba xam ne tamit moom moo jàppale Seydou, léegi Seydou dafay mujjee farak moom, day mujjee farak Buri. Léegi Njawar Jaañ mun naa ne beneen combat lay xeex. Oh boy, li ma sentir neexu ba bay, li ma sentir neexu ba ne Njawar Jaañ nar nga am problème nag. Eh maa nigga, nar ngaa dund ay jafe-jafe yu tara tar sax yow. O sonn.
Ak Njawar egg nañ foofu.
Njawar Jaañ daf ko jox 5 millions boo xamante ne ni yoon moo leen àtte.
Dañu avancé lii, sûrement Buri dina ko lijjanti ak jëkkër ji quoi, sûrement fu ñuy mujjee.
Lan nga nar a sol ci piscine?
Mais Omar, yow booy dugg ci piscine lan ngay sol? Xanaa maillot de bain, je pense que je vais mettre un petit deux pièces et tout. En plus, commandé woon naa ci la dernière fois yu rafet, je pense gis nga ko parce que yow yaa réceptionné sama livraison déjà donc.
Mati, wax ak yow mu ngi bëgg a jot. Yow mais yow wax yow série bi da nga maa waxoon da ngay am jëkkër ba nga retourné ñëw naan da ngay jouer ay séquence piscine. Yow ko la bàyyi di nga dem di jouer ay piscine yow.
Omar, je ne sais pas pourquoi tu ramènes ça sur le tapis alors que waxtaanoon nañ ci ba tënk ba pare. J'ai signé un contrat. Je ne peux que respecter ce contrat-là. Yaa ngi dégg? En plus de ça, là, c'est ta femme. Man la Mati Rose, sa jabar ki nga takk mu lay sëyal. Série bi personnage la. Yére boo xamante ne dama koy sol, su ma ci paree ma simiwaat ko. C'est simple. Il est au souci.
Voilà, bu ma fontoo. Te yaa ngi bëgg a ëppal. Man maa ngi xool loo bëgg ndax da ngaa bëgg série yi di ci dem, ma accepté ko malgré ngay retourne di ay séquence piscine ma wax ak beneen góor. Yow ñeme ngaa dugg ci piscine sol maillot de bain naan da ngay nekk ak beneen góor, tax xanaa xamuloo ci piscine moom daf lay laal.
Mais et après, Omar?
Waaye ah, mais yow Mati, yow mais yow xanaa yow kii mais yow man sama jabar dina dugg ci piscine beneen ak beneen góor ma wax ñaan dañuy sangu.
Mais il est marié aussi, hein. Il a sa femme. Te xam naa jabaram, il a pas de souci. Il comprend parfaitement.
Voilà, moom góor la, yow jigéen nga. Arrêté lii, changer séquence bii ngay tourné wala nga xool neneen noo def.
Omar.
Woo leen léegi.
Tu es en pleine tempête émotionnelle et c'est ok. D'accord? Yàlla bu contrat di rey parce que contrat bi.
Oh boy.
Signé naa ko ba pare te déggoo ma de, damay tourner lépp ba mu jeex, leer na.
Est-ce que xam nga ne lii doo ko yeggali?
C'est que yow il faut nga xam ni booy jigéen mun oo xeex ak moom ci yooyu. Film yi, c'est que góor dafa war a xam place am, jigéen xam place am. Jigéen soo ko fekkee lu lépp lu jëm ci wàllu fiirange, lépp lu jëm ci wàllu émotion ak sentiment, bro, doo dem. Te kii c'est une femme xam nan lay manipuler affaire yi. Lu ci gën a grave tamit mooy c'est une femme boo xam ne série bi moo ëpp Omar Diagne expérience foofu. Ñu ci bëri si ñun xam nañ fi mu jaar dafa bëri. Kii soxna si ci biir série bi, digganteem ak oustaz bi ak leneen ak leneen, li mu xam dafa bëri de, xaaj bi i xamu ko. Waaw, kon kooku soo ko wooyee ci lii ni nga koy woon yi, bro, da ngay am problème sincèrement quoi. Yow jour bi nga yàqulee mooy jour bi nga ko fenee. Bul ko fen. Góor soo demee bay doxaan, ñëwul nga toog wax ko. Eh man la saa waay, en tant que góor, yow suñu borom may la nga am ba quatre femmes, ngay doxaan jabar, ngay doxaan beneen jigéen pare waxoo ko. Je dirais pas sax xale bu jigéen boobu yow da nga ko doon doxaan, mais aussi normalement war ofoon dem naan da ngay gisante ak moom saa waay, nga toog fa toute la journée ba pare bàyyi sa soxna sa kër.
Liggéeyi woo, dem foofu noonu, lekk nga fa, naan fa, ñibbi si sa kër, sa soxna di la jox nga reer, nga naan koy suur naa. Yow bro, lii sa problème mi ngi door a commencé. Yeah.
That's rough.
Ma ne ko ci say problème mi ngi door a commencé, bro.
Any way you want.
Any way I want.
Ah boy, ne ko yow comprendre sa jigéen, mais jigéen de boo ko woowee ci affaire yii nii, affaire defante yi, ay bro, nan nga sonn de. Sincèrement, nan nga sonn. Ñu ci bëri ci yéen, boo leen xool jigéen sax, même bu divorcé ak góor wala mu bàyyante ak góor, lu ci bëri buy dem di dund relation, day jéem a def loo xam te ne comme c'était ku góor ki da koy jéem a naqaral quoi. You feel me? Da dugg ci loolu
Mati Rose dafa dof wala lu xew? Mais kii
Mais yow xam nga ni sama rakk nga.
Léegi changé na. Instant bii mën naa ne dafa gën a nekk responsable, dafa gën a xam àddina, surtout ci problème yi mu nekk. Bu dee côté boobu moom, t'inquiète, boo tëddee nelawal, Seydou du la mës a teg benn problème. Loolu moom man maa la ko wax, wóolu ma.
Baax na. Man boo gisee ma lay poser question yooyu yëpp, xam nga man bi ma sëyee yàggul te sama jëkkër sama nawle la. Xam naa ni duma ko ñaan mukk dara, moom it mu di ma ko bañal. Waaye damay bëgg lu ma koy ñaan lu nekk day doon loo xamante ni que moom du ci am gàcce, man duma ci am gàcce. Loolu dong moo tax ma lay laaj.
Buri, wóolu ma, man mi dem ba wax la lii, jàppale ko rek, nga boole lu la neex ak lu la Nga jàppale ko te Yàlla rek tax.
Sama gars yi, ñu avancé. Ay sama waa ji, yaa ngi misère de.
Pour ma comprendre, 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 comprendre. Hey, am na lu ma yëg.
Li ci gën a grave mooy série boo koy tourné saa ay minuit yooyu ngay ñibbisi. Ah, minuit ngay ñibbisi. Mun naa ni même situation bi passé rek diggante ma xale bu jigéen boobu, nga dem ci xale bu jigéen bi nekk fa di yaataa yombe ba mu neex la, ñëw ay 10 heures xaw ma 11 heures ci guddi. Mais kii sax moom moo la nar a gën a grave. Ah, li ci gën a grave, am na moom ay tournage yoo xamante ne des fois artistes yi mën nañ fa fanaan.
Bu fekkee bëgg la.
Oh boy.
Yow mën nga tàggoo tournage 8 heures ba presque 0 heure, nga ne da ngay tourner kese 8 heures ba 0 heure.
Yeah, am na sax ay tournage yoo xamante ne des fois dañ fay fanaan boy. Yeah, Omar Diagne, yaa ngi ci problème de bi ma gis ni.
Ak nga doon nelaw. Ça va?
Ba li ci grave mooy dafa ñëw indaale ko pizza quoi, sûrement ni bi reeragul.
Mati Rose.
Oh boy.
Omar, bi may génn tàggu naa la, nee naa la tournage laa doon dem.
Mais xanaa tournage xëyloo dem tournage ci suba ba léegi xanaa.
Mais il y a les aléas du tournage. Tournage, ñëpp xam nañ ni que heure bi ngay commencer nga xam, tu sais jamais quand tu finis. Surtout bu ngeen waree déplacer wu par rapport ak décor yeeg yooyu.
Mati Rose, sa tournage bi mooy bëgg a soof. Mais Mati Rose, naka nga mën a xëyee depuis ce matin 8 heures ba 0 heure nga ne da ngay tourner? Ah, en plus nga sol sa sol gu bon gi, wëndeelu mbaay mbaay ci àll bi yëpp, ñëw ànd ak ay góor. Ah, kenn xamul fan nga jógee ba heure bii ñëw naa man ay tournage laa demoon. Dafa am na loo xam ne am na yoo xam ne arrêté.
Omar, tu sais très bien où j'étais, ok? Voilà, ça sert à rien de faire une histoire par rapport à ça. Léegi, je sais que sûrement tu n'as pas encore mangé. Xamoon naa ne heure bi may ñibbisi dafay guddi. Je suis passée récupérer une pizza. Xaaral ma ñëw tàngal ko, on va manger ensemble, on va se mettre bien, c'est simple.
Ah damn.
Man damaa joxul sama dépense pour nga may utal ay lekk yu bon yi. Su may joxe sama dépense pour nga toggal ma, ma lekk, ma liggéey, ñëw wàcc fekk la fi. Loolu mooy wax ci.
Omar, yaa ngi dégg sa bopp li ngay wax nii wala?
Yeah, sincèrement, bu la bis bu la fàttalee sa bopp. Ñun ñëpp xam nañu bee passé man la saa waay da nga ko bàyyi ci biir kër gi. Da nga ko ne ñuq ci biir kër gi, dem ànd ak xale bu jigéen bee, foofu nga añee, foofu nga reeree, ñibbisi. Ba ngay génn kër gi, da ngaa commandé woon sa plat préféré, nga ñëw mu toggal la ko, mais lekkoo ko yow. Waa léegi ah, ça fait tey nga ñëw toog naan ko ay xaw ma man sama dépense jox ma ko pour ñu may toggal la leen.
T'entends parler là?
Yeah, sincèrement, sincèrement.
Yëpp nag Pa As waxoon na ko. Waxoon na ma ne jigéen boo dëkkee këram doo fa am baat. Ba mu ko waxee góoma ko, mais dëgg la.
Peut-être li ma dëkk fii moo tax, mais dama lay wax ni la man ko am fulla la ak fayda pour mu leer sa bopp.
Si tu penses comme ça, tu me déçois énormément, hein. Parce que Omar, yaakaar ma woon ni que nii ngay xalaatee. Yow dama la mës a manquer de respect. Maa ngi lay toppatoo, maa ngi def li ma wax par rapport ak yow. Je fais tout pour que tu sois content de moi. Tey jii nii, juste parce que je suis en retard, nga bëgg indi yii nii.
Te man maay bëgg a soof ci sa yi, sa tournage yi, affaire yi ngay def nii. Te aussi xam nga lan la maintenant, léegi da ngay woo xaw ma Assane, xaw ma Ousseynou, woo ko nga ne ko mënatoo ba bàyyi nga seen affaire tournage yooyu, nga arrêté sa contrat boobu, nga toog fii. Leer na loolu nag dama ko wax te duma ci dellu ginnaaw. Woo ko téléphone nga ne ko bàyyi nga saa.
This is Jess. She needs her money to work as hard as she does. That's why she uses US Bank BankSmart.
Waa Jaañ naa kon yaa ngi doxantu fii.
Waaw.
Waa doo ñëw tëdd?
Ah kay, maa ngi ñëw léegi.
Ah.
Waaw, damaa bëgg a doxantu tuuti pour reesal reer bi. Xam nga diw gi laay ragal.
Ay waay. Waa tey ma laa defal tey bu tàng.
Jaru ko léegi, dinaa ñëw léegi.
Ma defal la tey bu tàng di gérer.
Jaru ko léegi, ma ñëw. Kuy woote?
Guddi sax.
Allo. Waaw. Talla. Na nga def? Ah Talla, yow sa woote bi guddee na de.
Dina kay.
Mbaa jàmm la? Lan? Lakk jàmm ci marché bi.
Lan? Marché.
Ah? La ilaha illallah. Nga ne lan? Magasin yu bari dañoo lakk. Yow Talla, waxoo jàmm de.
Mu wax ni.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw kon. Maa ngi ñëw léegi.
Ñëw fan? Lan la, mbaa jàmm?
Lii kay du jàmm.
Lakk?
Maana nee na marché ba yëpp, marché ba daa lakk. Nee na magasin yu bari lakk nañu.
Allahu akbar.
Xam naa ne sama dépôt ba ca la bokk.
Lan?
Waaw.
Déedéet déedéet, xanaa nag ñaan Yàlla.
Ah.
Jàmm.
Ma nee na marché bi kay yëpp a lakk. Léegi bàyyil ma dem yee bat leen ànd ak moom ñu dem.
Waaye teg heure bii ngay dem?
Ah, nooy def?
Waaye xaama.
Déedéet, jarul, déedéet, jaru ko. Yow toogal, déedéet.
Mënu ma la fa bàyyi.
Déedéet, toogal ma ànd ak bat leen.
Ah.
Nañ dem ma fëgg bat leen fii néegam ñu dem. Demal.
Yàlla jow jàmm.
Demal, toogal rek, toogal ma
Ne ko situation bi ne compliqué na de.
Waaw. Bat leen.
Magasin yëpp a
Je peux te poser une question?
Oui.
Da nga fiir?
Ma ci loolu question. Naka la sa jabar di ànd ak ay góor nekk ci ay tournage ma ay piscine xaw ma lan, ah, suba ba ngoon nga ne man duma fiir? Xanaa man su ma nee fiiruma la, xanaa man bëgguma la kon.
Da nga fàtte ni que man ak yow fii lañu toog ñu wax li ñuy wax ba tënk ba pare, nga ne di nga bàyyi liggéey ak Aïcha. Tu te rappelles ou pas?
Waaw.
Tu me l'avais promis.
Waaw.
Ok. Donc comment ça se fait que man ma toog fii yor sama téléphone, ma gis ko mu snap la, tu étais en train de rigoler comme si genre yow amoo benn priorité. En plus de ça nga ñibbisi, je te pose la question ne la fan nga nekkoon?
Yeah, sincèrement.
Ma toggal la añ, añoo ko, tu es parti manger avec elle. Je te demande, tu me mens les yeux dans les yeux et c'est toi tu me reproches quelque chose. Tu es choquée? Ça t'étonne?
Hey, sincèrement, ni nga dañ laa dóor ah dañ laa daj.
Parce que gis nga nit bu miinee say wax daf lay mujjee yëpp. Omar, dama bàyyi lépp ndax yow. Bañ na ba sama émission bi sax su ma ci demee, c'est parce que yow la neex, yaa may yóbbu, yaa may indi, ndax lépp pour bañ dara ump la ci samay dugg ak samay génn. Gis nga nii mu mettee nii ci yow, sama xol noonu la mettiwee bi ma la gisee yow nga Aïcha ngeen toog.
Ah, da ngay fayantoo ma.
Non, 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 non.
Ah si.
Non, fayantoo ma ak yow. Je te fais goûter à ta propre sauce. C'est différent.
Ok, ah kon loolu moo tax
Depuis tout ce temps là mosoo ko wax dëgg quoi. Yow, ñun ñëpp am nañ, c'est très normal, c'est une femme, jigéen moom c'est très normal bëggul gis mu jigéenam di jël moom.
Si ngay def.
Par li ci gën a grave nga ñëw di ko fen.
Gis nga nag, comme yow da nga décider def lu la neex, dama décider wan la ni que je peux faire pareil, ndax seetoo ma, xooloo lu ma neex, xooloo lu ma nakar, yaay ko ne di gisanteeg xale bu jigéen bi. Wax naa nga too bàyyi, dootuma ci waxati. Au contraire, damay def li ma neex, def li ma saf, te mbir yi sax daf maa commencé suuf, parce que boobu ba tey chaque jour ak li ngay wax, je commence à en avoir ras-le-bol.
Yaa ngi dégg? Dama nar a xëy nag gàddu samay bagage, bàyyi laa kër gi. Comme yow coow nga xam, ma bàyyi laa kër gi, dem kër Pa As, jege sama yaay. Su ma waree tournage, départ foofu dem tournage. Heure bu ma ñibbisiwee, waa kër gi xam ne ñibbisi naa, parce que tu commences à me les mettre te du ma nangu nga toog sama digg bopp bi di ci brek. Yaa ngi may dégg, est-ce que voilà.
Mais yow booy dem kër a kër paas, yow yaa koy décider. Yow wax ak yow jot naa.
Ay Omar Diagne, yow mel ni jàmm waay. Ma ne ko ci mel ni jàmm do tous. Waaw waay, jaay kilifte mi ngi noonu saa waay. Vie de couple soo ci nekk da ngay jéem éviter di fen. Film da ngay jéem éviter di fen parce que confiance mun naa ne mooy lépp booy. You know what I'm saying? Nit ki su demee ba amatul confiance ci yow, kooku mënatul nekk ak yow. Waay saa waay, mu gis moroomu jigéenam jël lu moom ba pare. Depuis début bi mu ngi la doon jéem a tere xale bu jigéen bi. Léegi moom mujj bi nag ay dem ba xam ni que moom dafa raté mission quoi en fait. You feel me? Ça c'est une déception. Jigéen bu seetaan sa moroomu góor ñëw jël sa jëkkër noonu, mais saa waay, loolu c'est pas facile. Ah yeah, man su mi xamoon naa ne yàgg-yàgg nii lay mujjee, xamoon naa ne da ngay mujjee fiir. Waaw, mi on sama gars yi, mais nag sama waa ji Diagne moom li ko dal moom yéeme na de, magasin yu lakk. Mais est-ce que tamit Omar Diagne du moom tamit foofu la amoon ay magasin nu mu tuddati waay kii Ndiawar, est-ce que du tamit du Ndiawar Diagne tam foofu la amoon ay magasin affaire yooyu? Ah, lii de bu dee nii la rek, kon de chute bee ngi waaj a ñëw de. Chute bi, lépp lu ñu amoon ñu ñàkk ko. Suñu boroom a ngi wane boppam de. Aywa, suñu boroom a ngi wane boppam. Waaw, mi non sama gars yi, en tout cas daal lii rek laa indi woon. Choumi TV ñëwoon rek pour def analyse ci série Xaaliso bi. You feel me? Une série vraiment intéressante nag, série vraiment intéressante. Mais xam naa ne moom war ngeen jéem a góorgóorlu ay gardiens yu baax quoi. Soo duggee bete bete, même chose, war ngeen góorgóorlu ay gardiens yu baax. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Choumi TV da leen rappelé ñuy door a ñëw ci page bi, nee sama gars yi, lii laay def lu ci bëri, damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi, ci actualité yi, mais aussi des fois damay waxtaanee série yi. Waaw, su ma juumul nag, démb ak tey xaw ma dugal naa benn vidéo bu jëm ci Pape Cheikh Diallo. Choumi TV bëggoon yéen ñi seetaan vidéo bi yëpp, sama gars yi, ngeen dugg ngeen support vidéo bi, ngeen seetaan ko, ngeen partagé, ngeen commenté, comme ça algorithme bi mën a yënguwaat. Waaw, sincèrement sama gars yi, samay nombre de vues sax dafa wàññeeku quoi. Samay nombre de vues dafa wàññeeku parce que yéen ñi nga xamante ni yéen a abonné ci chaîne bi, yéen a seetaanul vidéo yi. Choumi TV da leen rappelé nag ne leen vidéo yi may dugal pour yéen la. Kon sama gars yi, dugg leen ngeen di seetaan, ngeen di commenté, ngeen di aimé, ngeen di partagé. Waaw, soo fekkee bëgg ngeen Choumi TV bëgg continuer chronique yi. Waaw, sincèrement c'est pas facile quoi. Lu ci bëri damay tagg samay temps, damay dépenser temps bu bëri pour vidéo yi. Kon li ma mën naa sama effort yi may def noonu, yéen a war a jàpp ci affaire yi tamit. Sama gars yi, da leen seetaan vidéo yi. Yeah, sincèrement da leen seetaan vidéo yi père. Waaw, mi noonu sama gars yi, Choumi di leen bëggee lu bari doole, di leen bëggee lu bari doole. Sûrement di leen jox rendez-vous kañ sax d'ici mercredi incha Allah, série Bété Bété, même heure, ay côté 21h30, 21h45 rek, toog leen xaar ko incha Allah. Waaw, Choumi TV di leen rappeler bouton j'aime bi ne am na solo. Ñu ci bëri si yéen xam naa ne yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, di leen remercier bu baax a baax ci seen teewaay saa su ne. Waaw, mi ngi noonu Choumi di leen bëggee lu bari doole, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Yéen ñëpp maa ngi bëggee sama gars yi.